Tey dafa ñëwoon fii si liggéey bi di ko saytu si, moo nekk noonu mu nuyoog sëñ Mbacke Ngunda. Waaw, moom itam dafay ñëwoon tey, mooy sëñ Mouhamadou Fadal ndeysaan, mu ngi nii ànd ak sëñ Mbacke Ngunda ñëwoon fi, muy rakk sëñ Ndiagne. Tey dafa ñëwoon fii si Touba Colobane ci liggéey bi nga xamante ni tey moom la sëñ Moustapha jox sëñ seen ndigal. Waa Yaatal TV nag di leen doon yaatalal rek, wan ne sëñ Moustapha, sëñ Cheikh Mbacke mu ngi noonu ci soxna ak sëñ Mbacke Ngunda. Sëñ ndeysaan Moustapha Seck.
Liggéey bi may def de ñoo ma ko sax.
Waaw, sëñ Fall de moom itam nee na addiya ji nga xam ne mooy ndékki li ñuy def ci daara ji da cee def ñaqam moom itam. Waaw, mooy xam ne
Yàlla doon gudd fan.
Sëñ Sylla Baye Fall. Sëñ Sylla Baye Fall. Sëñ Sylla Baye Fall.
Sylla Baye Fall. Waaw. Baye Modou Fall.
Gis ngeen ko, Cheikh Mamadou Fadal moo nekk noonu, moom sëñ Mbacke Soxna Lo, mu rakk ko si sëñ Ndiagne. Gis nga ko tey dafa ñëwoon fii tey Touba Colobane, mu ngi noonu jëwriñ ñi nga xam ne moom la sëñ seen ndigal teg, muy sëñ Mbacke Ngunda ak sëñ Mbacke Fall ak i rakkam, muy sëñ Abdourahmane ñoom ak ñoom Alaaji ak ñoom Seyna Aline, ñoom ñëpp ñu ngi nii. Sëñ Fall ñëwoon fi tey di seet ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu kër waajuram yi, muy kër sëñ Mbacke Soxna Lo. Boo xool la xam ne sëñ Mbacke moo toog, gis nga ko moo nekk nii waaw.
Dina mel ni koy def te sëñ Cheikh Mbacke sax wala sëñ Mbacke Soxna Lo dina yomb. Dinaa wax ci milieu yu bari ci wàllu lu ma xam ak sama xel ak saw fit ak sa murit. La ne ku mu meññ baa nga yaakaar ko loo sàkku am ko, ndax Yàlla dina fay bor moom la dàq maye. Loo gis Yàlla defal ko jaam mu rëy fi yow, boo ko xamul laajal waajur yi ak maam yi. Sëñ Mbàkke bi mu dundee Tuubaa nekk ak i maamam ak i baayam, bëgg leen a yaatal cër ba rëy, mu dem ci tool sanc fa, def fa lee mu fa def nelaw ñu def ko fa, mooy wane ni ku mel ni moom amul woon ci yoon. Ndax bari na ko amul cër ñu lay seet Tuubaa lan lay fekk, waaye moom ab cër ma ko fekk Taïf ca tool yi maamam lee mu def Taïf nelaw ñu def ko fa. Bari ñoo xam bi ñu doog a ubbi bàq yi defe nañ bu leen fa defee duñ gis Sëñ Tuubaa. Kon sa baay bokk na ci ñi gën a xam Sëñ Tuubaa jot. Man damaa géej ci Sëñ Bàmba bàq ya, xam naa ki tax sëñ Abdou Lahad tëjuloon armeel yi. Moo ni sëñ Abdou Lahad dégg naa dangaa bëgg a tëj armeel yi, mun ko dama koy tëj de, ndax la fa nekk doy na te am na suuf. Mun ko bu fekkee da nga koo nar a tëj naa la wax balaa 6 heures ma faatu. Xam dignité, civilisé, man la terle ci sa baay leen ku masa teral dootoo soxlaal kenn dara. Sëñ Moussa Fall kan moo ma ne sëñ man waaw mun naa la yóbbu sëñ Mbàkke gis boo ko xamee ba doole yëpp di nga leen bàyyi. Ma koy waaj kay defaat ma wax ko sëñ Baara. Sëñ Moussa Fall kan daa faatu sëñ Fall.
Gis ni tey nag moo ñëw fii si kër waajuram wi day ko def visite tey, moom ngeen jàkkaarloo noonu tey. Mu ngi ànd ak sëñ Mbacke Ngunda ñoom ak sëñ Cheikh Mbacke ñoom ak Alaaji Jaañ, ñoom ñëpp kenn demul ñu des nag. Fu nekk mi ngi mel ni nii liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey, moom lay def visitam tey ci liggéey bi mu moo nekk noonu tey mi sëñ Fallou moom sëñ Mbacke Soxna Lo tey ci visite bi nga xam ne moom lay def ci kër gi nga xam ne moo nekk ci Touba Colobane. Gis ngeen ko mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoom la fi seen ndigal bàyyi tey ci liggéey bi. Sëñ Mbacke Ngunda nekk sa bopp mu ànd ak ñoom sëñ Moustapha, ñoom ñëpp ñu ngi nii tey ànd ak sëñ Fallou ak ñoom Seyna Aline, ñoom ñëpp ñu ngi nii si biir kër gi di def seen visite. Gis ngeen ko am na solo lool.
Ngeen bàyyi xel nag Yaatal TV yi nga xam ne kenn demul ñu des, ñoom itam ñu ngi leen di toppal li nga xam ne moo fi xew ci liggéey bi, di leen toppal ay actualité yu am solo rek. Ñu leen koy ñaanal moom itam rek ci liggéey bi nga xam ne ni moom la ñu woote fii ci Touba Colobane, mi këru sëñ Cheikh Mbacke gi, ba mujj si loxo sëñ bi nga xam ne mooy sëñ Moussa Ndiagne. Sëñ Moussa Ndiagne nag tey rakkam ñëwoon fi tey di defaat visite ci kër gi, ànd ak sëñ Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke moom lay expliqué noonu. Ginnaaw bu ko sëñ Mbacke Ngunda joxee ndigal, tey mu ngi nekk di expliqué waat nga xam ne liggéey bi nu mu doxee ak taxawaayu liggéey bi noo nekk nii. Tey ñaar ñooy ngeen di jàkkaarloo tey mooy sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Fallou. Sëñ Mbacke Ngunda itam mu ngi noonu ak ñeme àndal ñoom ñii ñëpp ci liggéey bi nga xam ne moo nañu def fii si Colobane. Sëñ Fallou mu noonu di dugg si biir bâtiment bi di xool. Ngeen ànd ak waa Yaatal TV rek, ñoom itam ñi leen di génne ay information yu am solo. Te sëñ Fallou moom sëñ Mbacke Soxna Lo di rakk si seen njëñ, tey moo ñëwoon fii si kër gi nga xam ne moom la sëñ Moustapha Ndiagne di liggéeyloo sëñ Cheikh Ndigal. Mi ñëw fii rek di def visite bi, di xool liggéey bi fu mu toll ak nu muy doxee. Mi ngi ànd ak sëñ Aliou noonu ak Moussa Seck ak sëñ Mbacke Ngunda ñoom ak sëñ Abdourahmane Fall ak Baye Moustapha Seck jëwriñ. Mu ngi noonu di wax ak sëñ Fallou moom nga xam ne mooy sëñ Fallou moo sëñ Mbacke Soxna Lo. Alaaji Jaañ mu ngi noonu si wet gi. Gis nga leen noo ngi nii si visite bi nga xamante visite bu am solo bi tey. Ni nga jàmbaar jàng noonu sëñ Mbàkke moom def gis nga mu ngi noonu ànd ak ay rakkam di liggéey. Ñu jógee noonu rek ji nga ko, mi ngi ànd ak sëñ Cheikh Mbacke, ñiy def seeni visite rek bu am solo fii si kër gi. Waaw, ñoo nekk noonu. Nga ko mu ngi noonu di ko expliqué liggéey bi nu muy doxee. Si nga ko mu ngi noonu jëwriñ Alaaji Jaañ, Alaaji Jaañ mu noonu di jàll, sëñ Moustapha jëwriñ moom fekk sëñ Mbacke Ngunda ndeysaan moom itam baax ba sëñ Moustapha Seck mu noonu di jàll, Badou Ndiaye, Mbay mi nga xam ne mooy Mbay mu ndaw chef de ferrailleur, sëñ Abdourahmane Fall mu ngi noonu moom itam di dem, Maam Lamp Sikrula mu ngi noonu, Cheikh Thiam moom itam mu ngi noonu di jàll. Ñëpp nee na ni mooy dugg noonu tey di war a waxtaan ak mooy Cheikh. Mel na ni maam Xaadim moo sukk noonu moom itam si sëñ Fallou noonu moom nga xam ne moo yor sànc bi si wàllu liggéey bi.
Dama ko wax ni ko bëgg naa sax tabax. Sëñ Cheikh Mbacke mi.
Am kalaate waaw, léegi muy lal bu njëkk ak beneen lal bi si tegu, waaw léegi.
Xam-xam la li nga xam ne xam-xam la.
Looloo tax na fii ñu koy def dal ba pare def ko.
Pour mën a téye.
Waaw, saa yi ñaari mbant yi.
pour mën a téye Ñaari mbant
yi. Fii bu ko defee léegi nag ñu ko def ay patio. Bu ñu ko defee patio nag, boo xamee ne bi ci boppam moom ku baax ki soxla na naaj, moom day daal di bàyyeekoo fële ñëw teg fi ab seesam. Naaj yi day am ay pax-pax yoo xam ne moom mooy, waaw, li mu soxla ci naaj saa yoo ko doole bu bëggee dem ne dem fële, waaw. Léegi ànd ak salle de bain. Magasin la woon. Ñoo bàyyi salle de bain bële, léegi dañu koy def salle de bain mu am baignoire complet ak réchauffe bi yëpp nga xam ne day complet mu am néeg fenêtre ba nële.
Sëñ Fallu Mbàkke moom sëñ Mbàkke Muhammad
Soxna Ndeye Fatou Mbaye, soxna Daba.